Salaamaaleykum.
Aleykum salaam.
Sant Yàlla.
Ree ak ñaf kat.
Di nuyu wax dëgg fa Yàlla aussi la président Macky Sall et son excellence. Ñu ngi koy nuyu Macky Sall. Di nuyu aussi tamit la première dame soxna Marième Faye Sall.
Mhm, mhm.
Di wax ni xanaa ñu kontaan rek daa di wax ni mbalee yewi yewi da doon yewi waate far takk boppam Ndakaaru du bokk ci élection yi. Ñu ngi sant Yàlla.
Ah, dinañ wax loolu kay, kenn xamagu ci dara, yow sax xamagoo ci dara wala ah mën nga cee.
Waaw waa daanaka may ñu loolu secret d'état la.
Demuñu conseil constitutionnel.
Loolu secret d'état ah, d'accord. Ndeysaan, xam nga yow heure boo fi ñëwee dañuy kontaan ndax ci ni nga koy ni nga koy sax yow ñu ngi lay félicité yow mi nga xam ne moom moo di son bu foofu nga duggoon sax lañ waroon a dugg.
Waaw. Waaw.
Mais Mbaye, gis nga li nga xam ne rek moom moo di insécurité bi am ci dëkk bi te ministre de l'intérieur heure bu génnee rek ci opposition bi lay wax, yow nan nga gisee loolu?
Waaw. Xale la. Xam nga ministre de l'intérieur yi tànguñu.
Mhm. Ah,
Gis nga bi ma nekkut ministre de ba Abdoulaye Daouda Diallo ñëw, Ali ñëw ba ci ñi benn waaye waxool na ma ba ci yàgg ne ma Sénégal géej naa am ministre de l'intérieur ci sa jamono.
yàqu na ndeysaan.
Insécurité bi amuto.
Mhm.
Lii bu fekkoon ne man la zone de captage ñaari char de combat laa fay teg ñu yor bomb yi, scooter bu romb ñu rafate la.
Mhm. Eh, loolu ëpp na de.
Mais buntu Walf gii, sunu benn technicienne Bintu Fall, fii lañ këf saagam ci buntu Walfadjri.
Ci buntu Walfadjri seetal loolu.
Waa léegi fu sécurité am?
Yow looy wax ni?
Kaaraange amatul. Ci télé nan lañ fay sàccee télé?
Xam kenn xamul.
Caméra yi ne xuj ku jaaral nga jàkkaarloog télé bi nga xam ni mun na laa filmer. Léegi sàcc yi mënatuñoo sàcc.
Waaw, bu doon yow.
Sàcc yu njëkk ya bokk ñoog sàcc yi.
Dëgg la. Mhm. Ah, moom bi muy nekk ministre de l'intérieur moom dëgg la boobu sàcc yi.
Ba xam naa ne sàcc yu njëkk ya xalaat lañ daan def ak xel.
Ah, war ngeen ñoo dimbali de,
Mhm.
Loolu baax na.
war ngeen dimbali askan wi de.
Surtout zone de captage ge.
Daa war a ñëwaat de.
Mhm.
Ah, dëggeen maa war a wax yow tamit. Kaaraange amatul amatul.
Waaye yow ni nga nekkee ni nga ne de ni nga nekkee président xarit di dem këram xam lépp ci biir gouvernement bi, xam li nga xam ne moom.
Waaw. Moom président Macky Sall
Mhm. Xaaral, xaaral tuuti. Jacques, bu fekkee mën nga dagg lépp parce que moom li muy wax ñun nii ci ñun la kii léegi ñëwal.
moom dafa jël polisu central mooy protéger Amadou.
Mhm.
Polisu central bi yépp Amadou lay seere. Boo jëlee polisu fii nu mu tuddati
Point.
Jëppal.
jëppal bi mooy protéger Adama.
Waaw.
Adama
Adama Faye Grand Yoff ak bu Grand Yoff bi ñoo àndandoo di protéger.
Ah, ah, bu Grand Yoff bi kay ñun war noo mën a dimbali waale.
Déedéet taluñu la yow moom.
Fa lañ
Lépp nag kaaraange parce que bi Sonko commencé ak affaire yi soldat yëpp fii la ñuy fanaan.
Waaw. Fan?
Nekkuñu Casamance de Mermoz.
Mermoz.
Kër góor gi.
Ah,
Soldat yëpp a ngi Mermoz, général yëpp fa la ñuy nekk fii ci Mermoz.
yaay.
Kër Macky la ñuy garde.
Waaw, léegi nag loolu moo tax sécurité pour nga tasaare daanaka effectif du am.
Ah, amatul.
Oto yu paan yëpp yu Géejawaay ak Kër Massar ngeen di gal oto yu paan yëpp manqué essence foofu lañ jëm.
Billaahi ñun kay
Loolu moo tax wax dëgg fa Yàlla kaaraange yéen ba zone de captage juróom-ñaari ASP lañ leen joxoon waaye dañu am paas pour xëy si.
Ah, amatul.
Looloo waral fan yi problème juróom-ñaar juróom-ñaari ASP yu yor yat.
Ay ASP ngeen di joxoon ASP? ASP kese? Yoruñu ay jaasi?
Waa jaasi moo tax ñoom buñ gisee borom jaasi dañuy arrière laqatu bay ba jaasi juróom ñu soog a jëm.
Ah, ah, ASP dañuy làkkatu. Ah, d'accord.
Loolu nag secret d'état la.
Dëgg la, mi ngi direct kay, mais garaawul. Waa kay, jërëjëf.
Direct télé mi kon ci télé jàll na.
Jërëjëf. Mhm. Waaw, yaa ngi ci télé bi en direct. Waa jàll na moom.
Astafurlah.
Waaw, Mbaye, dégg na ne président Macky Sall sax dafay dem fi nga xam ne moom moo di Ukraine ak Russie. Ah, est-ce que moom
Ñi ko daan gunge nañ ko gunge. Man dew ma. Ñi ko daan gunge daan ànd ak moom nañ ko gunge ca Russie ak Ukraine.
Falu la man koy gunge.
Waaye man dew ma wax dëgg fa Yàlla. Mi ngi koy xalaat. Nee naa ko yoon waa ngoog. Man fii laa diggaaleeg yow de. Boo dem jaga ñaaw wala nga dem jënga maam Fatick wala ngay dem jàpp ci boor yi mun naa nekk. Waaye Ukraine ak Russie nga xam ni Poutine ay bombam wóorul.
Russie, waaw,
Mën naa bugg a tiire fii jam fe.
est-ce que yaakaar nga ne moom
Pistolet Poutine yi dara leeru ci.
Day sàññ rek.
est-ce que yaakaar nga ne sax moom président Macky léegi dama lay laaj
Day sànni te xamut fi muy sànni. Poutine léeg-léeg mu sànni ba ne bombardé na dëkk ndekete toolu bisaab la da dara leeru ci.
léegi demam bii sax yow demam bii mu dem Oui ma demam bii mu dem, est-ce que mën na régler problème bi moom président Macky?
Day dem seetaan, day dem Poutine ne ko kii yow la kat. Poutine xameewu ko.
Temps bi jeex na.
Danaan ko yow la kan? Mu ne ko man la Macky.
Mbaye Ndiaye, temps
Mu ne ko foo dëkk? Mu ne ko Sénégal. Mu ne ko lu la fi indi woon? Mu ne ko xanaa seetaan si. Mu ne ko xaw comme ni Idrissa Gana Gueye taxawee ne du ma football lii. Yow mi yor sa commande télé, xanaa war ngaa mën a sappe seetaan keneen.
Dëgg la.
Waaye duñu ko def, waaye dañ naan he, gis nga waa ji ni mu def centre ba, gis nga lii ba, gis nga lii ba, gis nga lii ba. RCVT seen programme di continuer di wéy.
Dëgg la.
Match boobu ku ko seetaan, dooleel nga ñooña. Idrissa nag dafa lànk ne du ma ko football.
Dëgg la.
Macha Allah, Idrissa Gana Gueye, Idrissa Gana Gueye, Sadio Madio, Sané.
Sadio Mado.
Sané Madio, Sadio Madio.
Sadio.
Sadio Madio, macha Allah.
Ñooy suñuy fierté, wax dëgg Yàlla.
Macha
Macha Allah, macha Allah. Kontaan na lool, Oustaz Taïb, jërëjëf.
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 Boo ëllëgee boo may dalal del musóor.
Kan?
Yow.
Waaw, booy dalal oustaz nag.
Munoo di dalal oustaz ba noppi def lii nga xam ne mu nga def. Bu ëllëgee boo may dalal del musóor. Waaw, parce que man duma oustaz fësën. Bu dee nag ay oustaz fësën caaxaankat yooyu ngay dalal.
Commencé bari de.
Ala kulli 2.0, man oustaz na tàng.
Oustaz 2.0 yi ñu ngi
Na tàng, ah xalaas. Jërëjëf.
Yow mal xiyaam yéen ñii jaxal na ma.
Nettali woon ko.
Tayib.
Jërëjëf Ajaratu, mu nekkoon li nga xam ne rek moom moo di seen émission bi le Nepad musical ci biir Taku Show. Donc ma bàyyi ñu bàyyi la ba suba, incha Allahu rabbi.
Ba suba, incha Allahu rabbi. Ñu jaalewaat ko bàyyam jooju génn àddina, moom Khady Silla, journaliste ci biir kër gi. Ñu ngi koy jaale, di ñaanal waajuram bu góor boobu, yal na Yàlla xare ko aljana, yal na Yàlla wàcce yërmande ci moom ci darajay Muhammad sallallahu alayhi wa sallam. Ñu daal di remercier ñu nu bokkaloon plateau bi, waaye remercier ñi ci jàpp ba mu ngeen mën ko xool, muy Babacar Lo le jeune ak Babacar Diouf l'homme de Niakhar, Kéba Thiam également du côté de la régie nag, Jacques Gabriel Préra moo féete woon ak Bintou Fall borom Kër Massar di ci nuyu.